Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, defe naa di ngeen xàmmee waa jii nii. Waa ji benn murit la, te en même temps tam njabarkat la. Beneen bi mooy politicien la, comme ku mel ni Baara Ndiaye, ay Mara Niass, ay Abdoulaye Diop Khass. Genre liggéey yooyu la ñuy liggéey, nga xamante ni ñoom dañuy nekk ci njabar gi, gis ne njabar gi nit ñi wóoluwuñ leen, nit ñi xam nañ ne dañuy tappale, dañuy wax lu dul dëgg. Léegi nag ñu dem làqatu ci Ousmane Sonko, nga xamante ne xëy na nit ñi ñu ngi koy déglu, te boo waxee ak moom, boo waxee jëmale ci moom, nit ñi dinañ la bàyyi xel. Waa ji ci la bokk. Dama gis nag vidéo bii nii mu def ko ci seenu TikTok am, moom moo montage photo yi nii sax moo ko def, photo Oustaz Omar Sall, photo docteur Ahmad Lo, photo Cheikh Ibrahima Khalil Lo ak Mbacke Sakho jaahil bi. Léegi nañ ko déglu ba pare, suñu paree ñu def ci ay jàngat.
Mi ngi def tour ci réseaux sociaux yi, am Cheikh Mbacke Sakho, indil Cheikh Mbacke Sakho. Borom xam-xam yu bari ñi ngi koy jéem a weddi, waaye dama gisagul kenn koo xam ne indi na lu gën a wér li muy wax, ndax yu bari yoo xam ne saxaloon nañ ko ci diine, moom daf koy weddi, wekki ko ba mu set, mu sànni ci àll ba. Lu mel ni julli bi ñu wax ne ñeenti rakaa la, jàpp niñ koy defee, sangu farataak yu bari yoo xam ne ñi ko baaxoo daan ko defee, moom daf ko weddi ba mu set wi ci. Li ma jaaxal nag ci weddi gi, moom daf lay indi loo xam ne lu wér la te leer, ndax daf naan la dellul ci alxuraan, te alxuraan ñun ñëpp nangu nañ ne mooy téere bi nga xam ne dara gënu koo wér. Mu ne la dellul ci aaya sàngam, te ñun ñi jàngit buñ delloo ci aaya boobu, man mi jàng boobu damay gis ne lii muy wax nii dara du ko dindi. Borom xam-xam yi koy jéem a weddee ka tontu yi dañ naan la dellul ci téere sàngam wala la xaddis ci xaddis sàngam. Léegi nag may laaj ndax xaddis yooyu wala téere borom xam-xam yooyu benn di ciy gën a wér alxuraan? Gaa yi, Cheikh Mbacke Sakho li muy wax neexut a dindi, neexut a dajji, ndax lu wér la te ci alxuraan lay tegtaloo. Damaa jàpp ne nag mbir mi lënt na de.
Mbokk yi, def naa gis ngeen ko noonu. Mbir mi bu lëntee ci yow la lënt, waaye leer na nañ ci ñuy jàng. Yow da nga wax ne jàng nga alxuraan wala jàng nga, waaye jàngoo dara. Soo demee bay dëggal Mbacke Sakho, koo xamante ni dafa wax ne naan sàngara dara nekku ci, yàpp mbaam dara nekku ci, nekka noonu tamit kuy wax naan jigéen bu gisee règle sax mën naa julli, te tamit nit ki mën naa sëy ak soxnaam fekk mu ngi gis règle. Xam nga ne kooku boo demee ba koy dëgëral ñàkk xam. Te beneen bi mooy léegi nee nga Mbacke Sakho moom li muy wax kenn mënu koo dindi, ci alxuraan la koy teg. Léegi lan moo tax nga dem topp Serigne Touba? Yow taalibe Serigne Touba nga, lu tax nga topp Serigne Touba bàyyi fi Mbacke Sakho? Mbacke Sakho li mu nekk dëgg la, te dëgg benn la, dëgg du ñaar, dëgg